Am na ko ñuy wax sëñ Magumba Njaay, nee na fii la jébbaloo ci Maam Saliou, ci diggante bii, diggante kër gi ak Dakar gi la doon wax, ndax nee na booba day tëdd guddi gu jot muy gént ab biddiw bu koy dikkal. Nee na bu biddiw bi bu guddee da koy day dikk ci moom tiim ko, waaye du dem. Bu jógee nag biddiw bi day ànd ak moom. Nee na mu ne kon biddiw bii naa ko topp ba fa mu jëm, ma ànd fa ak moom. Nee na bi ma jógee Njàmbur war ak laa njëkk fanaan keroog, biddiw ba fa la fanaan, moo ku ñu wax sëñ Masamba Wàdd. Nee na ma laaj ko ne ko man kat ab tegtal laay topp, biddiw bii may topp kat day listixaar ci man, damaa bëgg nag fu mu yem ma yem fa, mu màggee jox fa sama bopp. Mu ne ko damaa defee ne barab sàngam la, boo fa yeggee xëy na mooy moom. Mu fanaan warak ba suba, mu ànd ak sëñ Masamba Wàdd ñu toppaat biddiw boobee ba Daarul Moxti. Mu ne ko kon egsi nga? Mu ne ko ah, man de biddiw bi lay topp rek, fu mu bu ma xëyee daal, bu guddee bu ñëwee ma dem, bu xëyee bu toogee nag ma toog. Nee na bi ñu demee ba guddi ba waxtu mu daan ñëw, biddiw bi daal di jóg a romb ko. Nee na ma toppaat ko. Nee na ba ñëw, ñu ñëwaat ba Touba, ki lañ fekk Cheikh Mamadou Moustapha. Nee na mu siyaare ko ba ci guddi, biddiw bi toog, biddiw bi daal di ñëwaat. Nee na keroog bi mu ñëwee ba Daaru Xafoor, ci bi jant bi soo, nee na bi muy agsi ci gàmmaat bi fi Sëñ Saliou daan toog, nee na biddiw daal def cokkoor wàcc dugg ci suuf si. Nee na bi mu ximandee la yem ci Maam Saliou, ma naan ko Magumba Njaay, ana mbokki Njàmbur, maa la man mii maa la taxoon a jóg. Nee na foofu fii la jébbaloo ci Maam Saliou. Nee na sëñ Mor Ndiaye itam bi muy jébbalu ci Maam Saliou, Cheikh Ibrahima Fall dana ko liggéeyloo ti la araam na, kenn waru laa liggéeyloo. Na ko na nga dem Kaba toog fa. Nee na mu ànd ak 70 góor yàlla. Bi mu ñëwee fii fekk Maam Saliou, damaa bëgg a jébbalu ci yow, jox la sama mbooloo mi, nga jox ma sa ngoor bi. Mu ne ko ah, Mor Ndiaye du foo de, ngoor bi de moo gën ci yow mbooloo mi. Ne ko mën ngaa toog. Bi mu toogee, Maam Cheikh Ibrahima daal di yónnee ci Maam Saliou ne ko Mor Ndiaye liggéeyloo ko daa araam. Mu ne ko man sañ naa koo liggéeyloo. Mu ñëw jébbalu ci Maam Saliou, jox ko mbooloo mu yoroon, toog ak Maam Saliou ba fii la wàcce ab liggéey. Moo dëkkoon fee ci fee Maam Roqee dëkkoon. Nga xam ne liñ daan yéem daan ko def kiimaan, loolu kenn xamul lim ci wane. Li mu daa wax ne bu leen may woo ci lu ko jar, lu ko jërut, ndax ku may woo boo nee Saliou, boo geesoo, boo amee bëti xool sa loxo ci sama mbagg nga koy teg. Am na ci dongo yi koo xam ne daa mos a màjjaali fii ci guy ngeen. Nee na bi mu génnee guddi muy taw, mu bi muy taw mu dajeeg mbaam teg ko gaynde. Nee na bi mu ne Cheikh Saliou Fall, mu daal di melax fi saasa, mu gis mbaam mi jàkkaarloo. Bi mu ñëwee, bi muy dugg ci kër la dajeeg Maam Saliou, mu ne ko na koy jar, waay ku may woote na koy jar. Xanaa xam nga boo nee Saliou, boo geesoo rek sa loxo ci sama mbagg nga koy teg. Loolu moom moo doon baaxam, moo doon baaxam. Bi muy gas lu fii teen bi, toog ni fii ci Dakar gi, bi mu génnee daa wax ne nañ ma jox ab toogu. Bi mu ne nañ ma jox toogu bi, gaa yi gas teen bi, am ko yuux dugg ci biir teen bi. Bi ñu geesoo seen ko ci buntu kër gi, mu daw yorob toogu daw di ñëw. Bi mu ñëwee, Maam Saliou ne ko lii des ko fay tere, maam la, maam dañ koy tere ci dëkk bi. Waaw, maam la tudd. Bi muy gaslu teen bee tam di ko gasloo Maam Sin Tayba, Maam Sin Tayba.